9 waxtu ci rajo Futurs Médias, ñi ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax ànd beeg ñun. Xibaari wolof yi ci yaatal ngeen ci ànd ak Makumba Bey. Kel ak Jaawara gi fees bay rembet dex ga wàlli ko ci biir dëkk ba. Président conseil départemental bi bëgg ñu defal leen plan Orsec. Ñi faatu woon ci kaso bi Rëbës, autopsie bi génn na, résultat yi courant moo leen maas la ñu wax. Khalifa Ababacar Sall ma ñu fa nekkaloon di fa fanaan tey ji 900 guddeem kër ca kaso boobee. Ñi nga xam ne ñoo koy ànd ak moom nag ni dañoo bëgg mu daal di génn. Waa Sandaga yi waroon a jokkoo suba ngir ñu defaraat marché bi, mayaat nañ leen tuuti du mat semaine ngir ñu mën a waajal nag fa ñu jëm di champ de course. Syndicat jàngalekat yi doon jooy premier ministre ak waxtaan wi nga xam ne dafa dakk seen diggante. Ministre de l'éducation nee na président de la république tànn na kilifa goo xamante ne ni mooy dox seen digg ak ñoom. Septembre ñu tàmbali waxtaan wi. Waa Greenpeace ak ñu yëngu ci wàllu napp bëgg ñu daal di tëj lu toll ci 40 usines yoo xamante ne ni pëndaxu jën la ñuy defar, juróom-ñett ya nekk fii ci Sénégal, ñu ni lor doo nga ci nekk. Ñaareelu pàcc bi, tàggat yaram, Virgil van Dijk moo jël joueur UEFA bi nga xam ni moom moo ñu gën a xereñ ci at mi. Moom moomee nag mu jiitu Cristiano Ronaldo ak Lionel Messi. Ligue des champions tamit poule yi xam nañu ko. Gan gi Amadou Camara mooy directeur u MIFERSO. Moom nag ñu war a waxtaanee ci coow li nga xam ne juddu na gannaaw ba Ousmane Sonko waxee ni gouvernement bi nar naa signé lool ngëneel amu ci ci réewum Sénégal.
Makumba Bey.
Cheikh Ndiaye ak Babacar Mané ñoo faatu ci kasowu Rëbës bi. Tey jii lañ doon def autopsie bi, résultat yi génn na, xam la ni courant moo leen maas Jo Maroon.
Li ñëpp doon xaar am na lu ci leer jamono ji, mooy Cheikh Ndiaye ak Babacar Mané, li tax ñu faatu ci kaso Rebeuss, courant moo leen maas. Ñu fàttali nag ci chambre 11 la ñu nekkoon ca Rebeuss ba faatu, courant nag moo leen maas. Loolu la autopsie bi woone. Certificat genre de mort bi leeral ne am na sax ay gaañu gaañu yoo xam ne dafa fës ci seen yaram. Ñaari nit ñooñu nga xamante ne dañuy faatu ca Rebeuss, dinañ leen jébal seen waajur yi ngir ñu mën leen denc. Loolu nag day fekk rek enquêteurs yi joxe ci ndigal. Ci ay xibaar yu wóor, enquête yu police, Observatoire national des lieux de privation de liberté ak division inspection service pénitentiaire bu administration pénitentiaire ba léegi mu nga wéy. Faatu ñaari prisonniers yooyu nag, waa administration pénitentiaire ñoo ko fësaloon ci ab communiqué. Cheikh Ndiaye ak Babacar Mané ñu faatu ci talaata bi weesu. Ni ñu faatoo nag taxoon ay kuréel yu bari yoo xam ne dañuy yëngu ci mbirum droit de l'homme, bokk na ci waa RADDHO, LSDH, Amnesty International section Sénégal. Mbir mi métti woo leen lool ba tax ñuy laaj nguur gi mu def lépp ngir mu mën a leer.
Adama Gaye tey jii la waroon janook juge bi ñu gën a xóotal ci dossier bi, waaye mujjul sotti. Ay awakaam yaakaar ni suba ak jàmm ci àjjuma ji dinañu mën a xam lu waral dandal gi te xamaat itam ban bis lañu koy jàppal. Ba tey ci mbiri kaso, 900 guddi tey jii la ko ci Khalifa Ababacar Sall ak Mbaye Touré di fanaan ak Yaya Bodian biñ leen jàppee ak léegi. Tey jii nag ay partisan wu Khalifa Sall doon janook taskatu xibaar yi. Li ñu bëgg daal mooy ñu bàyyi ko moom Ousmane Tanor, moom Khalifa Ababacar Sall moom bindu leetar fàttali ci jaar-jaar bi ak faatuk Ousmane Tanor Dieng ak Amath Dansokho Oumar Mbow.
2 at ak lu teg Khalifa Ababacar Sall a ngi ca biir kaso ba. Maire Ndakaaru ba woon di xam ne mu ngi ci jàmm, moomee di jaajëfal askan bi ko topp te booba léegi xàddiwul, mu dellu di leen ñaax. Gayel Babacar Mbaye mi yore woon kaddu njegeñaaleem.
Lu toll ni 2 at ak lu topp ñi nga xamante ni bés bu nekk, lundi bu nekk, ñu koy fekk ci foofu ci Rebeuss. Donc mu ngi leen di sant di leen gërëm, waaye mu ngi sant di gërëm ñi nga xamante ni bés bu nekk ñi ngi koy ñaanal, ñi nga xamante ni xamuñu leen sax, kilifa aada yi, kilifa diine yi, société civile bi. Mi ngi sant ñëpp di leen gërëm. Gannaaw 2 at ak weer yu teg, Khalifa Sall soppiwul. Mun naa ni 900 jours fulla la, fayda, soppiwul benn yoon te il est resté le même. Boo ko fekkee Rebeuss, même sourire bi lay garder toujours.
Ci bile bataaxal, Khalifa Ababacar Sall di xamle ne dañ ko téye te amul fenn fuñ ko teg, waaye muy xamle ne tey la waala gën a ay te tey la gën a am xadar ngir servir réewam bii di Sénégal. Maire Ndakaaru ba woon di jaale mbokk Amath Dansokho ak Ousmane Tanor Dieng ci seen dellu ci seeni boroom. Personnalité yu bëri ku ci mel ni maire bu Ndakaaru Soham El Wardini, Barthélémy Dias, Cheikh Gueye, Mamadou Diop Decroix, Mokhtar Sourang ak ñeneen teewee woon ci ndaje ngir soutenir Khalifa Ababacar Sall.
RFM, rajo askan wi.
Jaawara la dëkk la bu nekk ca wetu Bakel. Moom nag dex gaa fees ba rembet wàcc ci kaw dëkk ba. Am ci ñoo xam ne fi mu ne nii jóg nañ, ñu ngi leen ko doon xibaar. Maire bi doon woote wàllu gannaaw moom keneen ku tëgg gémmiñam di président conseil départemental bi. Plan Orsec la bëgg ñu tàmbali leen ko foofee. Moussa Omar Gueye.
Moussa Omar Gueye kon dinañu ko teewlu ci kanam tuuti. Moom la ñu war a àndal kon ca xew-xew boobee ca Diawara, nga xam ne nag kon ndox mi moo ànd ak ndoxum dex gi wàlli ca biir dëkk ba.
Dalee ci Kidira ba jëm ci Diawara, jaaralaale ko ci dëkk biñ naan Baalu, Arundu ak ci Sénédébou, bëri na ay dëkk yoo xam ne tey jii ci biir département bu Bakel daanaka ndox mi daf leen a gane si, mu nekk ci ndoxu taw wala boog mu nekk ci ndoxum dexu Falémé daal di waabale wuti dëkk ba. Di président conseil départemental bu Bakel di Demba Ka di yuuxu wàllu jëmale ko ci nguur gi.
Arrondissement de Moudéri, Arundu dans la commune de Golmi, collège bi biir ndox, chef-lieu de la commune de Balou. Diawara également, menace bi c'est la même chose. Yafera nga jël Golmi, Gandé, des hectares et des hectares de culture nga xam ne foofu la ñu doon béyee ceeb, maraîchage, ndox jël na leen yëpp. Ay paysans yoo xam ne dañoo jël bor crédit agricole. Nga jël du côté également du Bundu, booru Sénédébou, Kidira ci boppam naka noonu mu ngi taw ba léegi. Préfet xool situation yi, informé ministère de l'Intérieur, mu déclenché ici également un plan Orsec département de Bakel. Une semaine avant ñu ngi woon ne dugg nañ ci bekkoor, on est noyé, et pour cela ñu anticiper yenn situation, délégation de la solidarité na takku vraiment ñëw côté bi fii.
Kidira, Diawara, Bakel ci boppam, Arundu, Sénédougou, daanaka nekk nañu ay dëkk yoo xam ni amuñu assainissement boo xam ni dana leen dimbali ba ndoxu taw yi ñu koy mën a génnee. Waaye kat buñ ko génnee, ana fan lañ ko jëmee? Ndaxte ci dex gi ci boppam moom moo nekk di rogaatu di fekk si dëkk bi. Amuñu ay groupe motopompe, amuñu itam ay camion ngir wuti leneen loo xam ni danañ ko mën a sëkkee fi nga xam ni fa jot a taa ba sottal. Fekkente ni mën nañu déclencher li ñu naan plan Orsec, loolu nag ñu daal di koy def ngir gën a mën a wallu askan wi laata koon muy jéggi dayoo. Moussa Omar Gueye, Tambacounda, rajo Futurs Médias.
Directeur u MIFERSO nee na li muy ñaan daal Yàlla mooy Sénégal signé contrat bi ak Tosyali yi, ndax njëriñ ña ngi ci bu baax a baax. 2015 ba léegi fu ne yóbbu nañ fa weñ gi seet ku ko mën a bënn, mënuñu ko am. Te waa Tosyali yi li ñu teg ci taabal ji gisuñu keneen ku ko ci attan. Mooy doon sunu gan ci kanam tuuti. Lii pàcc la ci waxtaan wi nga xam ne seq na ko Seydou Nourou Ba.
Incha Allah, ci li ko nga xam ne code minier moom la d'accord, ñun de MIFERSO pare nañu pour signer ak ñoom.
Ak ñi di waa Tosyali yi.
Waaw, ak waa Tosyali yi. Ci code nag li nga xam ne mi kii code minier bi d'accord na ci, réglementation Sénégal yi d'accord nañ ci. Waaw, législation yi Sénégal yëpp ci li nga xam ne bu ñuy signé ci loolu, ci yooyu la ñuy signé, ci fànn yooyu la ñuy signé, incha Allah.
Kon dafa mel ni offre bi nga xam ne Tosyali def la ko, yéen def na ko, yéen da leen a enchanté, dafa baax ci yéen.
Ñun déggoo li ma la wax, ñun ñoo dem ci moom, ñun ñoo dem ci moom woon ko li ñu bëgg, mu def ñu ne ah, lii lañ bëggoon def, waaw, lii de lañ bëggoon ñun.
Kon daal dara mënul tere contrat boobee am.
Ah, dara mënul tere contrat boobu am nag, kenn mënu koo wax. Kenn loolu moom dina jafe wax. Mais daal ci ñun MIFERSO, ñun ak suñu conseil d'administration ak ñi nga xam ne ñun ñoo ñu liif, ah, bëgg nañ mu am moom bu soobee Yàlla. Xam nga des fois nit ñi ngi sax toog tooñ ñu naan leen suñu dëkk yi duñ fi defaree sax puso. Bu boobaa puso yeeg pont yi ngay gis fii lañ koy defaree, raay yeeg oto yeeg yëpp dinañ ko mën defar Sénégal. Te mooy li nekk Europe, mooy li nekk Amérique, mooy li nekk Asie. Ñun tam loolu lañ bëgg. Donc Tosyali bu ñëwee, commencement la boo xam ne ci loolu la ñuy jublu.
Amadou Camara ngeen doon dégg noonu. Ci kanam tuuti mooy doon gan gi, des na ci ànd ak moom ci ni mu gën a yaatoo. 40 usines yuy defar pëndaxu jën yoo xamante ne ni la ñuy yàq moo ëpp la ñuy defar, tax nag waa ONG Greenpeace yi ko wax bëgg ñu daal di tëj ànd ak ñeneen ci wàllu napp gi. Ñoom nag nee nañu wàllu insécurité alimentaire ak yàqub liggéey ak itam pollution ci wàllu environnement bi, yooyee yëpp bokk na ci yi nga xamante ne nii tax na ñu war koo dakkal. Ñu ne nag am na ci juróom-ñett yooyu ñu ngi fii ci Sénégal. Ñu ànd ceeg Abdourahmane Diallo.
Ay ONG ak ñuy yëngu ci wàllum napp gi, li ñu bëgg rek mooy usine farinu jën yi ñu daal di koy tëj fii ci Sénégal, ci Gambie ak ci Mauritanie. Abdoulaye Ndiaye mooy chargé de campagne océan ci Greenpeace.
Tey ji ci Sénégal rek jàpp nañ fi am na juróom-ñetti usines yoo xam ne xam nañ leen, ñu ngi biir Sénégal. Boo demee Gambie, am na fa ñetti usines yoo xam ne tous les jours ñëpp a ngi leen di gis ñuy fonctionner. Boo demee Mauritanie, foofu daanaka jege nañ 30. Léegi nag la ñuy yàq sa napp ga mooy li nga xam ne moom la nit ñi waroon dunde. Il ne faut pas ñu fàtte loolu, parce que nit ñi li ñu war a dundee, ñu tuddee ko sécurité alimentaire, état moom moo am responsabilité mu aar yorinu géej bu mucc ayib ba Sénégalais yi ak Gambiens yi ak Mauritanie mën si dund tous les jours, responsabilité état yi la.
Usine farinu jën yooyu nag day gàllankoor métier bu jëm ci wàllum defar keccax ak li ni mel. Am nay soxna yu bari sax ku moytul seen liggéey dina ci yàqu. Diab Diop mooy secrétaire général réseau des femmes de la pêche artisanale.
Suñu plan national ceebu jën la. Ñun tey ñooy soppi jën bi di ko yóbbu dans les zones les plus reculées yi ci Sénégal ba ñu mën a jot ci jën boobu. Tey ñun bu ñu demee ba jën boobu mënatuñ cee jot pour soppi ko, jafe-jafe taxaw na. Jafe-jafe bi Taxaw mu li muy jur encore mooy que suñu métier bi nga xamante ne tey ñiy yëngu ci soppi jën, ñu daan wax naan day indi ñu bëri mën ci di liggéey. Tey booy xool, bu ñu toogee rek seetaan te yuuxoondoowuñu ko fañ ko war a yuuxoo, yaakaar naa ne tey suñu métier boobu day naax say.
ONG yi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàllum napp gi fas yéene rek waxtaanee nan la ñu war a mën a def ba xeex usine farinu jën yi. Ci loolu sax dàqu ñu déposé ab bataaxal ci kilifa Sénégal yi ñu nekkee Gambie ak waa Mauritanie. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Fekk booba jëwriñ ji lëlu fii ci Diamniadio, ñu doon xool nag nu ñuy def ba géolocalisation, maanaam gaal gu wëtteeti rek ñu mën laa tappal loo xamante ne nii foo ne dinañu xam fu mu doon, puce lay doon wala loo xamante ne nii dina tax mu gën a yomb. Appareil yooyu nag lañ doon xool buñ ko defee nu muy mel, taxoon nag ñu daje ci Abdou Diouf Diagne.
Fii ci Sénégal, at mu jot nappkat yu bëri dañuy ñàkk seen bakkan ci biir géej. Ngir xeex lu ni mel moo tax société bii di Technologie Sécurité et Surveillance daal di présenté appareil bi nga xam ne ni dafay tax ñu xam fu nappkat bi nekk ci biir géej gi. Jëwriñ ji ñu dénk wàllu napp ak koom-koom ji génn si wàllu géej, suñu sukkandikoo ci Aminata Mbengue Ndiaye, appareil bi mën naa tax faatu gi nga xam ne yenn Sénégalais dañ koy faatu ci biir géej gi daal di wàññeeku.
Pêche bi dafa am lu mag lu muy occupé ci suñu biir économie. Ku gis li nga xam ne ñu ngi koy exporté ci wàllu jën chaque année, muy dugal fii ay devises yu toll ci ay lu mat 200 wala 300 milliards. Loolu moo waral donc président de la République tenir à ce que ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci wàllu napp mi ñu mettre leen en sécurité. Bu ko defee te jafe-jafe yi ñuy am ak tiitaange gi seen mbokk yi di nekkee bu ñu dee dugg ci géej gi du demee noonu, dina wàññeeku.
Doon nappkat bi nga xam ne moom moo njëkk a testé appareil boobu, Moustapha Senghor, di xam ne ni ñëw na ci waxtoom laata moo sàkku ci gouvernement bu Sénégal mu dimbali leen ba ñu mën see jotee.
Ku wax géolocalisation wax sécurité en mer, te vraiment ñun dañu yàgg ci sonn di jooytu, amuñu woon ku ñu dimbali, mais vraiment yaakaar naa ak TSS appareil bi mu indi, solution dina am, parce que dina wàññi disparition en mer yi, dina wàññi aussi perte en vie humaine yi. Ñu ngi dal di ko ñaan aussi état Sénégal ak président Macky Sall ñu mën ñu si jàppale ci subventionné ñu appareil yi pour moo li mën ci am accès vraiment.
Ci fàttali, appareil boobu nga xam ne li ko tax a jóg nag mooy di xool fu nappkat yi nekk ci biir géej, ngir bu ñu amee jafe-jafe ñu mën leen a jàppale. Daal dinañ koy testé ci gox yu mel ne Mbour, Ndar ak Kafountine. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Abdou Diouf Diagne, 11 minute moo tegu ci 9 waxtu ci rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Marché Sandaga, suba la date bi waroon a jot, ñu jóg ñoom jaaykat ya fa nekk ci barab ba nga xam ne moom la ñu war a toj defaraat ko, waaye dàqal nañ leen ko, mayaat nañ leen tuuti gudd gudd nag du mat semaine ci ñi nga xam ne ñoom la ñu jokkool ci xibaar bi ba jot ko. Ñoom nag nee nañu mooy ñu may leen ñu gën a mën a waajaat ba dem ca fa nga xam ne mooy doon léegi seeni barab di champ de course. Tasanteeg ñeneen ñoo xam ni nag ñoom seenu ko daj yi cantine tàmbali nañ ko, muy marché Baraka ba nekk ca Liberté 6 Nord Extension. Ñoom nag tey jii daal ciw tiis la ñu yendu, ndax nag nee nañu xaalis bu bëri la ñu fa defoon te lépp nar a yàqu. Ñu ni kenn ci wàllu sommation yi nag defalu leen ko woon, maanaam yëgaluñ leen ko woon. Loolu nag mairie ba weddi na ko, ñu ni la ñu yàqule bëri na lool. Kumba Sanjaan Fay.
Salaamaaleykum. Vous allez bien, ça va?
Ils n'ont même pas fait de sommation. Ils sont venus, ils ont commencé à démolir.
Marché Baraka fare ci Liberté 6 Nord Extension, ca wet ga ab bâtiment bu rëy, fii lépp la ñu nar a toj. Caterpillar baa ngi ñu gaare fi janook bërëb bi.
Mais ñoom loolu laa leen di wax, nun ma wanal kayit yi leen jox déjà ordre pour ñu ñëw. Mais propriétaire baa ngi ci.
Dibiteri bu Isaka, benn waxtu lañ ko jox ngir mu génne ay bagage am foofee, te lépp sax jotu ko sauvé.
Mu ñëw coupé courant bi tel ñu ñëw ne may naa la une heure de temps nga génne li nga mën a jënd sañ matériel, suñu matériel pot yi ñu jaay ko ferraille.
Buntub cantine yooyee nekk aluminium, daj nañu lépp, ñu door tojub benn pàcc ci marché bi. Mariam Thiam, jaaykat bi, bët yi taa, mu mel ni ku mënut dara, di gis koppar gi mu investir lépp ci njaayam gi di naax saay.
Financé nañ fi suñuy porte aluminium, suñuy bagage yu jóge Europe yépp ñu installé, amuñu fu ñu teg. Da ngeen daal di placé ci zéro, dagg suñu ay courant, joxuñu ñu benn raison de neñ dañuy dajji, dañuy dajji.
El Hadj Gaye di xam ne nii mairie bi santi seen añ jiite di doxalee bett na ko lool. Li muy ñaawlu di génne gi ñu leen di génne te joxuñu leen benn këyit ngir yëgal leen ko ci ba mu waree, waxuñu leen leen it ci seeni ëllëg, te moo ne dañuy fay juuti.
Dafa metti quoi, ñu ngi fay juuti, fay place bi, mais booy dindi nit sax au moins nga ut foo ko dugal, te loolu du mën a nekk. Promoteur bi ñëw na fi tey suba, man gis naa ko.
Dañ ko jaay un privé.
Waaw kay, dañ ko jaay un privé, man gis naa ko, waa ji wàcc na fi tey suba.
Site boobee ñenn ñi jàpp ne dañu koo jaay ab borom xaalis. Lum ci mën a doon, commerçant yi ku nekk ngi jéem a sauvé la nga fa amee.
Aw ma fuñ ko yóbbu, ko bay ci mbedd mi.
Li yëpp nii tey nga ko chargé nii ci mbedd mi.
Ah, fu ma ko yóbbu?
Mairie bi ci seen wàll ñu ngi weddi la ñuy wax ne jotuñu kayit buy wane ne ñoom ñooñee dañu war a jóge ci bërëb ba.
Sédar Diop, même buñ ko jotee démb, ñoom yëgoon nañ ne on va démarrer le chantier, mais ils ont reçu les sommations.
Bërëb bi ñuy toj dafa war a dalal bureau agent yi war a toppatoo defaraat boobu lépp marché Baraka.
Ñu dem ba ca diwaanu Fayil. Foofee nag di barab boo xamante ne nii xorom si dafa nangu woon lu yaatu ci lew woo xam ne mënees na faa ji ceeb bay ko fa, mu toll ci 800 hectare. Léegi nag jàppale nañ leen ba dinañu ko mën a jotaat, muy P2RS, programme de renforcement de la résilience à la sécurité alimentaire au Sahel. Loolu nag ñu ni dana tax nag lu mat 700 baykat yi ceeb ci GIE bi nga xam ne moom mooy ñoxtoor bu Fayil mën a kon exploité lu toll ci 547 hectares. Aminata Goudiaby.
Mbayum ceeb nekk na activité bu am solo ci village bi di Fayil te bokkee ci biir commune bu Diouroup. Waaye nag li sonaloon dëkk boobu moo di xorom si nga xam ne danaan lekk suuf si ba mbay ma daawul am doole loolu. Waaye nag nemmeeku bi mooy ci at yu mujj yi, gannaaw ba fa ab programme bu ñuy wax P2RS nekkee, lu tolloo ko 800 hectares ci suuf si récupéré nañ ko, te itam nee ñu lu ëpp 500 fi mu ne nii emblavé nañ ko ba mbayum ceeb bi gën faa am doole. Mamadou Camara moom mooy chef d'antenne régionale bu P2RS ci biir région bu Fatick.
Fayil ne PAPIL doon na fi liggéey. PDRS bi ñu ko taxawalee nag dafa waroon ñëw pour dooleel li nga xam ne PAPIL defoon na ko. Ci loolu ñetti digue antisel amoon nañ fi. Maintenant digue yooyu ñoo protégé lu tolloog 800 hectares, 800 hectares. Ci 800 hectares yooyu nag fi ne 543 yi ñu ngi ko nekk di bay ceeb ak variété yi ñuy wax Nerica, Orly, mais aussi ak ay Sahel. Jafe-jafe xorom bi nga xam ne amoon na ci fii Fayil, vraiment tey mën nañoo wax ne maîtriser nañ ko.
Nee ñu sax ci nemmeeku production rizicole bi dafa gën a yokk foofee ca Fayil, ba tax na li ñuy wax sécurité alimentaire daanaka am na ca Fayil ak village yi ko wër.
Que tey booy xool hectare bu nekk, bu néewee ba néew war na mën a génne 2 tonnes. Donc boo ko multiplier par 547 hectares, da ngay gis ne lu mu néew néew 1000 tonnes yu teg daañ ko fi mën a génne bu soobee Yàlla, bu nawet bi continuer ci rythme bii nii.
Ngor Sarr di producteur te itam bokk ci GIE Njoktoor di dëggal wax ci.
Ceeb bi dañuy lekk bay jaay, parce que objectif P2RS dafa bëgg ñu mën a lekk bay jaay. Ñi nga xam ne duñu béy ceeb, lekkatuñu ceeb bi bitik, dañuy lekk, après le reste ñu jaay.
PDRS nag ne ñu itam dañuy gunge producteurs yi ci ni ñuy jotee semence yu baax ak itam matériel agricole bu am doole. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jërëjëf Aminata. Buñ jógee ci ceeb bi ñëw ci pepp mi. Nde ci diwaanu Saloum googu am na ci diirub 4 at ñoo xamante ne nii li ñu daan bay ci dugub fulandi nañ ko ñeenti yoon ci wenn lew yi boo ko jëlee. Maanaam koo xam ni da nga daan bay benn hectare am ci lu toll ci 600 kilo, léegi day jàll ba 1 tonne 500. Loolu nag ñu ni xeetu xarala yu bees ak itam jàng mbayin woo xamante ne nii dina tax loolu mën a am moo leen ko yóbbee. Ñu ànd ceeg leeral yi Ibrahima Diame.
Li ko dalee ci mbéy ma ba ci consommation ba, jaar transformation ba ba ci commercialisation ba, projet bi ñuy duppee projet des entreprises du mil di jeexal 4 atam nag bàyyul benn phase ngir mën a jox valeur lii di dugub. Ousseynou Ndiaye moom mooy chargé de communication bu PSM.
Sànq nee naa la rendement yi bi ni balaa ñu ñëw ñu ngi ko fekkoon ci 600 kilogrammes à l'hectare, ñu yóbbu ko ba 1 tonne 500. Projet bi daal 25 000 producteurs laal na leen ci liggéeyam. Mooy lépp li nga xamante ni renforcer nañ seen capacité ci ay bonnes pratiques agricoles, renforcer seen capacité également sur les itinéraires de production de mil, renforcer seen capacité également ci lu ñu naan CF. CF nga xam ñun mooy suñu technologie phare boo xamante ni da ngay béy lu tuuti am lu bëri.
Lu mu néew néew kon lu mat 25 000 producteur yu yëngu ci wàllu mbéyum dugub bénéficié nañ accompagnement projet bi di PSM lu jëm ci wàllu formation, naka la ñuy transformer produit bi de, waaye tamit ci njàppal lu jëm ci wàllu matériel. Mamadou Layti Ndour moom mooy président mbootaay producteur yi yëngu ci wàllu mbéyum dugub.
Donc aujourd'hui, on est doté quand même de moyens qui nous permet d'aller de l'avant pour que ces organisations puissent être autonomes.
Projet bi kon doon jeexal ay atam fii ci Sénégal, 4 at mu doon jàppale ñii di béykat yi, moo waral mu doon def atelier de restitution liggéey bi nga xamante ne def na kook acteurs yi, bénéficiaires yeeg partenaires yi. Ibrahima Diame, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Wax ci wàllu njàng mi, keroog syndicat yi doon ñaawlu li ñu dindi poste premier ministre tax waxtaan wi tàgga tembe. Tey jii ministre bi xamal leen ni président de la république tabb na kilifa goo xamante ne ni mooy dox seen digg ak moom ci dialogue bi nga xam.
Ne dinañu ko ubbiwaat fii ak weeru septembre wi balaa yàgg dara. Moom Mamadou Talla tey jii nag ci ndaje mi nga xam ne ci lañ doon jeexalee juróomeelu session pré-rentrée bi seen digganteeg ñoom syndicat yi ak Haut Conseil du dialogue social. Ñu déglu ko ci micro Abdourahmane Diallo.
Li gën pour l'éducation nationale, li gën pour tout le secteur mooy que stabilité, li ñuy wax stabilité secteur bi na am. Maintenant nan lañ koy amee? Acteurs yi ñoo war a toog waxtaan. Léegi nag commencé nañu dialogue bi, c'est un haut dialogue extrêmement important et dinañu defaat ñun aussi, dinañu commencé suñu rentrée fii ba mois d'octobre et comme ça ñu mën a ubbi tey jàng tey. Engagement bi mooy que man dama gëm ne que élève ak enseignant moo am. Munoo wax di redresser secteur fekk doo def ay action li dem si enseignant, doo def ay action yoo xam ne ñu ngi si élèves yi. Donc ensemble nag ñun lañ koy defee. Munoo yow kese nga jóg nga ne damay régler le problème. Da ngay am syndicat yi, am parents d'élèves yi, am société civile, am tout le monde. Xam ngeen ne amoon nañu monitoring parce que accord yooyu concerné wul seulement benn ministère. Donc il fallait que ñu am kenn koo xam ne moom du benn secteur la yor. Et léegi nag président de la République décidé na am nañu kenn koo xam ne moom mooy assurer monitoring boobu comme premier ministre amatul. Et donc dina woote réunion comme ça ñu mën a xool accords yi point par point fan lañ si toll, ñu mën a tijji dans de bonnes conditions, mën a démarrer suñu année dans de bonnes conditions.
RFM Sport.
Tàggat yaram, Sabar, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Makumba.
Sadio Mané dugg fu xat diggante Cristiano Ronaldo ak Messi.
Xibaar boobu UEFA moo ko siiwal ginnaaw bi ñu bi xam ne tirage au sort bi amal nañ ko tey jii nii. Sadio Mané am na lu tolloog 109 poñ, moo tax mu nekk mu jël ñaareelu place bi nga xam ne mooy meilleur attaquant d'Europe. Ki nga xam ne mooy Messi moo ko jiitu, am ci lu tolloog 285 poñ. Kii di Cristiano Ronaldo moom moo nekk ci ñetteelu place bi, moom mi ngi am lu tolloog 91 poñ.
Ñu wax ba tey ca xew woowee ak tirage bi ñu jagleeloon Ligue des champions bi.
Muy ay match yu nar a neex ci édition 2018 2019 2020 bi, bu ci mel ni Paris ak Real ak match bi nga xam ne mooy Liverpool bu Sadio Mané ci war a dox ci digganteem ak Naples bu Kalidou Koulibaly. Abdoulaye Diop moo ñu tënkal li ruusee foofu ci tirage bi.
Liverpool bu Sadio Mané mi ngi ci groupe E bi, daal di ci feggoog Naples bu Kalidou Koulibaly. Mu nekk ñaareelu duel bu tegaloo diggante ñaari vice champion d'Afrique yi, niki ca phase de poule yu 2015 2016 ak ca huitième de finale bu saison 2017 2018. Paris Saint-Germain bu Idrissa Gana Gueye dina taseek Real de Madrid bi nekk di defaruwaat at bi. Première place su poule A boobee ñu bokk, moom mooy suspense boobule groupe. Beneenub groupe bi nga xamante ni war nañ ko mayub gët mooy groupe F bi. Barcelone bi daw ci ginnaaw titre bi ko rëcc ci 2015 ba léegi, Dortmund ak Inter de Milan ñoo fa féete, mu nekk lu ñuy woowee groupe de la mort. Lyon bu féete ci groupe G bi ak Lille bu féete ca groupe H bi mën nañoo yaakaar seen qualification ci ñaareelu tour bi, waaye club français bi di Lille ñoom foog rek ñu wane njàmbaarte dëgg ngir mën a jàll ci huitième de finale bi, li nga xamante ni defuñu ko 2007 ba léegi. Champion allemand bi di Bayern Munich mi nga féete ci groupe B bi, daal di am client bu sérieux ñeel premier place bi, finaliste bu saison bi ñu weesu di Tottenham. Ci groupe C bi, Manchester City moom mën naa bég lool ci tirage bi mu am. Champion anglais yi ñoom Shakhtar, Dinamo Zagreb ak Atalanta la ñu bokkal poule. Juventus bu Cristiano Ronaldo ñoom it amoon nañu client bu doy waar di Atlético Madrid ci groupe D bi.
Di fàttali défenseur bu Liverpool bi di Van Dijk moom lañ nommé meilleur joueur bu saison bi. Doomu Hollande boobu sax mi ngi nekkoon en compétition ak kii di Lionel Messi ak Cristiano Ronaldo, Makumba.
Ñu daal di wax ci Jeux africains yi, gone yi amagul 20 at, Sénégal troisième place bi la mujj gañ.
Waaw, moo ko mujj gañe, mooy gone yi Youssoupha Dabo boobu. Daanaka sax dañoo fayu ci ñi nga xam ne ñooy waa Mali. Loolee waral ñu jël lii di médaille de bronze bi, ginnaaw ñoom gaynde yooyu sax biñ leen éliminé ci demi-finale bi ci kanamu Burkina Faso moo leen dooroon. Moo tax tey ci match bi ñu def ci ay jéego yu am solo ba gagné ki nga xam ne mooy Mali. Ci ñu mujjee nag ci tiro bi la Sénégal dugal 4, waa Mali dugal 3, Makumba bi.
Ñu wéy ba tey ci wàllu football ak nawetaan yi ca Fatick, maire ba jox na enveloppe bi ASC yi.
Waaw, ci lu tolloo 43 association sportive et culturelle, maanaam ASC ak mouvement des jeunes yi nga xam ne ñoo nekk ci commune bu Fatick. Somme bi mi ngi toll ci 8 500 000 ci suñuy koppar. Tey jii ci suba lañ amaloon benn cérémonie boo xam ne dañ leen doon séddale boobile xaalis. Loolee yëpp nag maire bi mi ngi ko def ngir gën a suqali li nga xam ne mooy nawetaan yi foofu ci Fatick, Makumba.
Basket moom.
Waaw, basket ba nga may balaa ñoo àgg foofu ma joxe résultat cinquième journée phase nationale football bi nga xam ne mi ngi doon am ci stade Cheikh Tako Koumé fële ca Linguère, première heure bi, Déggo de Linguère moom moo dóor équipe bu Diourbel bi di Zal Soumaré 2 bal ci 0. Ci ñaareelu waxtu bi, match nul la ci diggante Saloum gi bu Fatick ak UFAN bu Kaolack. Ñaari équipe yi nga xam ne ñoo qualifié ci huitième de finale yi nga xam ne dinañ ko joué fële ca Louga mooy Ànd Defar R100 bu Thiès ak Saloum gi bu Fatick.
Yegg si léegi kon ci basket bi ak doomu Mali bi nga xam ni moo tong ci basket àddina bi.
Ñi ko fal toll nañ ci 156 fédération nationale ñoo nga xam ne teewoon nañ ci 20eelu congrès bu FIBA bi nga xam ne ñi ngi koy amal fële ca Beijing ca Chine, muy loo xam ne lu am solo la ci basketu Afrique, bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne mooy Bamba Kassé, nekk taskatu xibaar ci wàllum tàggat yaram, maanaam wàllum sport, di liggéeyee ca Agence de presse sénégalaise. Ñu teewlu ko.
Amar Niang doomu Mali la bu dëgg wolof yuy ñëw très souvent Sénégal. Présidence bi day fa nekk loo xamante ne day tourner, maanaam saa su ne dañuy jël doomu benn continent mu assuré njiit bi pendant benn temps. Donc Afrique moo aaye tey mu tombé ci Amar Niang mi nga xamante ne lu baax rek nañ xam ci moom. Léegi nag defe naa amatuñu benn prétexte, ndax Afrique bu ñu seetloo ci wàllum basket dañoo xaw a nërmeelu, surtout ci wàllum développement. Jàpp nañ ni nag doomu Afrique bu mel ni Amar Niang tey bu fekkee ne yegsi na ba nekk foofu ci bopp cappaandaw ga, mën nañoo ko rafetlu te jàpp ne xëy na buntu lay doon pour Afrique mën fa jaare li nga xamante ne daf ko perte ci basket ñu jëm ko récupérer. Maanaam am na ay réforme bëri yoo xamante ne xëy na moom gannaaw africain la dina ci gën a sensible pour mun a fexe ba FIBA gestu xam yooyu ndax basket africain gën cee féete kaw.
Makumba, basket bi moo tëj tàggat yaram.
Jërëjëf.
Xibaaru internet ci RFM.
Tour du web bi ñu ànd ceeg Ablaye Diop.
Daleen ak jàmm ci xibaar yi ñeel internet gi. Ñaari doomu aadama yi ñàkk seenu bakkan ca kaso bu Rëbës. Résultat autopsie yi daal di dëggal version bu administration pénitentiaire bi. Médecin légiste bu hôpital Aristide Le Dantec daal di xamle ni ñaari prisonniers yi dañoo faatu ginnaaw ab crise cardiaque, te lii di électrocution daal di koy waral. Bile xibaar ñu mën koo jàng ci igfm.sn. Fer bu Falémé moo fës xëtub seneweb.com, te bile yoon kii di Ahmed Khalifa Niass moo indi tontu ci génnub njiital Pastef ñeel contrat diggante état bu Sénégal ak société turque bi di Tosyali. Moom mile muy joxoñ baraamu tuuma kii di Pierre Goudiaby Atepa ne moo nekk ci ginnaaw Ousmane Sonko. Mu waroon a am ni ki tey jii déglu bi ci nu mu gën a yaatoo jëmee ko ci journaliste ak activiste bi di Adama Gaye, mujjul am. Suñu sukkandikoo ci igfm.sn, surtout Groupe Futurs Médias bi daal di xamle ni bile face à face bu ant jaxase na planu avocat mi ñoom ñi bëggoon déposé ab bàyyub ndëgëndiku ginnaaw boobule déglu. 900 bés ci kaso bi, ancien maire bu Ndakaaru daal di wane reconnaissance am ak cofeelam jëme ko ci ñi koy dimbali. Emedia.sn bi ñuy xibaar yenn ci ay passage bataaxal bu mu jagleel partisan am, jàpp ni Khalifa Sall mi ngi wéy di gëm ay ambition politique am. Moom nag nee na naxaate la bu ñu jàppee ni mën nañu koo tere mu am ab bëgg-bëgg jëme ko ci réewam ci jamono yoo xamante ni ay millions sénégalais ñoo yanu lii di bëgg-bëggam. Aj Màkk 2019, leeral.net daal di xam ne ni lu ëpp 10 sénégalais daal di nañu ñàkk seen bakkan foofee ca dëkk bu sell ba. Yenn ci ay sénégalais yi daal di joxoñ baaraamu tuuma ñàkkub urgentiste ak lii di réanimateur, waaye tamit défaillance jëm ci gunge gi ñeel wàllum wér-gu-yaram. Ministère de la Santé ak Action sociale, ginnaaw ba ñu ko ci laajee, site bi xamle ni ñoom lii di mort naturelle la ñu xamle. Ca bitim réew, RFI.fr xamle ni benn tuut tànk bu jigéen am ci 9 at daal di nañuy gis ci moom lii di virus Ebola ni ki ci alxames gi foofee ca district bu Kasese, féetee ca bët saalum jàpp sow jantub Uganda. Ministère ougandais bu yor wàllum wér-gu-yaram moo ko xamle. Ñu daaneel ak wàllum tàggat yaram. Défenseur central néerlandais bi buy football ca Liverpool di Virgil van Dijk moo jot titre joueur UEFA bu ren ji, mu jiitu Lionel Messi ak Cristiano Ronaldo. Lii lañu leen indiloon ci xibaar yi ñeel internet gi, di leen jaajëfal ci may nopp gi.
Ñu tollanti quartier vert, àndaat ceeg Youssouf Bodian.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal jàmm. Cet bi ci suñu marché yi la ñuy waxtaanee tey, rawatina ci nawet bi ñu nekk. Fexe ba setal marché yi jafe-jafe la daanaka ci marché yu bëri ci mim réew. Loolu la ñu nemmeeku ca Richard Toll, ñu fekk fa Mamadou Diagne.
Xeet gu bon gi jóge ci mbalit mi moo lay gàttandu booy dugg ci marché du Xuma, nekk benn ci marché yi gën a mag fii ci Richard Toll. Mbalit yoo xam ne lu ci ëpp ci ñoom ay mbuus lañu ak desitu légumes yi ak fruits yi.
Loolee mu tegu ci ndox mu bon bi, yooyu yëpp nag ñu daal di koy jël sànni ko ci ay cantines yoo xam ni pareegu la. Situation bi lee daal di metti loolu commerçant yi nga xam ne ñoo nekk ci marché bi lee, ndax ñoom ñi lee ñu ngi xam ne amuñu seen bët lu dul xool li ñu mel.
Marché bi, comme ni nga ko waxee, difficulté yi bari na, mbalit yi mi ngi fi di xaas. Comme ni ko collègue bi waxee léegi en français, mooy ci tabax yi eggul yi, foofu la ñuy def déposé ver kii yi, ordures yi. Benn ñaareel bi ci topp, oto mbalit bu fi du fi ñëwee du dugg ci biir, ci biti lay yem, jaar ci kaw, après mu continuer dem. Amuñu fu ñu, amuñu dépôt d'ordure comme ni kii waxee léegi, amuñu ko.
Bâtiment yi ñu ngi ko daas ci biir marché bi, ñi nga xamante ne ñii soi-disant des politiciens wala des hommes d'affaires, ku nekk jox nañ la tant de place nga def say fondement bàyyi, parce que fondement yooyu tey moo tax marché bi lu ñuy dund nii ñu koy dund, parce que nga def ay fondement tabaxloo ko, salte kese lañ fay def.
Ay commerçant yu mer ba fut jëmale ko ci autorité locale yi, ndax bu ñu sukkandikoo ci kii di Vieux Thioune mi nga xam ne ni commerçant yi yëngatu ci marché bi lee ñi nga fay seeni juuti ci ni mu waree.
Xam nga ne Sénégal, bu fekkee dañuy waxante dëgg, ñeme boo defee dara te autorité àndu ci, mën nañoo dindi ko. D'ailleurs wax nañ ko maire bi fi ñëwee, mu ñëwee expliqué nañ ko, mu jëloon ay engagement. Ma ni ko marché bi sonn nañ, primo, secondo ndox yi amuñ fu ñu jaar parce que tuyau d'évacuation yi amu fi.
Ñoom ñi la sax dàqu ñu déposé benn demande de marche, loolu lépp ngir ñu daal di setal seen marché bi lee nga xam ne ay at a ngi lee ñuy dund ak jafe-jafe yi lee.
Mamadou Diagne fexe ba jox bopp moomeel yi koppar bu bëri, su ko defee ñu mën a setal réew mi. Loolu kon di càkkuteef Forum africain des journalistes bi nga xamante ni docteur René Massiga Diouf moo ko jiite.
Communes yi ñoom ci li leen war, ñoom ñu ngi def ay effort, ñoom ci li leen war vraiment ñoom ñu ngi def ay effort, waaye nag nemmeeku nañu ne ñoom amuñu assez de moyens, amuñu assez de ressources yu leen mën a permettre ñoom ñu def lépp. Ñu doon xool au niveau de la commune nan lañ mën a def pour jël en charge question yooyu. Communes yi tamit ñoom instauré nañ ay partenariat ak yeneen communes yoo xam ne peut-être ñoom ñoo leen ëpp koom-koom, ñoom ñoo leen ëpp ay ressources, waaye loolu ba léegi doyul. Léegi nag ñu doon wax ne état bi peut-être war na xool lan la mën a gën a defee, naam mu ngi def sax, mais nan la mën a gën a defee pour que ñu mën a jël question environnement yi nga xam ne après luuma yi day posé wu, gestion des ordures, nan la mën a def pour vraiment gën a appuyer initiative yi jëm ci gérer déchets yi ak ordures yi après les luuma.
Docteur René Massiga Diouf ci micro Mamadou Diagne ca Richard Toll. Convention bi seetu ci àdduna bi meññeef yi nga xamante ni suñu deful dara kenn dootu leen gisat, amal na ndaje bu rëy ngir bind ci listam boobule ay mala yu bees. Ñu ànd ci ak Anna Rocha.
Njamala mbaa gaynde géej ak yeneen xeetu mala bokk nañ ci ñi nga xamante ne CITES jël na dogal aar leen ci wàllu commerce international bi soxal mala yi nekk ci àll bi. Lu tollook 153 ci ay réew ñooy waxtaan 2 mbaa 3 at bu ne ngir gëstuwaat ci liste mala yi nekk ci àll bi nga xamante ne ñu ngi tollu jamono yi ci 30,006. Benn rapport bu ONU di xamle ni lu tollook 1 million ci ay mala boo moyul fileek ay at kenn dootu leen gisati. Bu ñu sukkandikoo ci kàdduk secrétaire général bu CITES, dogal bi ñu jël ngir inclure ay mala yu bees te tere itam seen jaay bitim réew day wone ni mbir mi dafa jàmp. Gulet nag ñi di délégué yi daal dinañ firndeel ni jaayum der, yax ak yeneen jëm ci wàllu girafe nekk na loo xamante ne mën na tax lii di girafe jeex ci àdduna bi. Daanaka sax ci 30 at yi weesu wàññeeku nañ bu baax a baax. Kuréel gi di CITES daal dina tere itam jënd ak njaay mi nga xamante ne moo soxal éléphant sauvage yu Afrique yi ngir denc leen ci ay zoo mbaay ay parc de loisir. Tere nañ itam njaayum stock d'ivoire bi. Mu di dogal boo xamante ne nag neexul yenn réewu Afrique yi, bokk na ci Zimbabwe nga xamante ne bu ñu sukkandikoo ci ONG yi, ñoom sax dañuy jaay éléphant yu ndaw yi ca réewu Chine. Yeneen réew yu ci mel ni Tanzanie, Afrique du Sud mbaa Botswana ñu ngi artu ne boo moyul dinañ gën ci kuréel googu di CITES. Waaye ci beneen fànn, association yi nga xamante ne ñoom ñooy yëngu ngir aar mala yi, ñoom ñu ngi rafetlu bu baax a baax dogal yi tukkee ci ndaje COP bi nga xamante ne jël nañ fa ay dogal yu am solo ngir ëllëgu ay junni junni mala.
Anna Rocha mooy tëj buntu Quartier Vert ba si di ñëw ci benn waxtu bi, benn gox bi, ci benn planète bi.
Daleen ak jàmm. Duñu tàyyi mukk di ko wax ni tuxum cigarette baaxul ci wérgu yaram. Loole nag soxal kii tux, waaye tamit ki tuxul ki. Ki tuxul ki nag di dund li di tabagisme passif wala secondaire, muy di nokki xetum cigarette bi te tayuloo ko, xet googe di jóge kii tux ki nekk sa wet. Ci kaw loolu, docteur Omar Ba di pneumologue dañu koy firndeel, wax ni sax noonee la mën a jural loronge xale bi nekk ci biiru yaayam.
Jigéen bi nga xam ne dafa ëmb te mu noon jigéen buy tux wala mu nekk ak ki nga xam ne day tux, parce que liir bi nga xam ne.
Nekk na ci biir yaayam génnagul sax, daf koy lor. Léeg-léeg sax lu ci ëpp jigéen yooyu nga xam ne dañuy tux, du leen yomb ñaan am doom, mu doon góor mu doon jigéen. Wala bu ñu ëmbee tamit dañuy avorté, bu ñu accouché tamit dafay doon xale bi nga xam ne dafay judd avant terme, lu ñuy wax prématuré. Xale boobu bu judd tamit dafay am poids bu faible, c'est-à-dire du am 3 kilos, ay 1 kilo, 1 kilo 500 maximum, ay 2 kilos yam.
Njeexital bi nekk ci nokki mu xetum cigarette gi le dinay sonal itamit xale bi nga xamante ne juddu na te ay waajuram di tox.
Day xiiban parce que dafay feebar tout le temps, day am problème pour noyyi, donc dafay feebar tout le temps. Bi nga xale bi nga xam ne ci hôpital lay mën a nekk, wala day xëy tout le temps hôpital, wala ñu hospitalisé réanimation.
Gannaaw bi mu arto bu baax ci lorange yi mu mën a jur, coordonnateur bu programme national de lutte contre le tabac ci ministère de la Santé et de l'Action sociale di ñaax askan wi.
Kuy tux na xam ne fay lor boppam, mais ay yemul ci boppam, lor aussi yeneen doomu aadama yi nga xam ne mun na nekk doomam, mun na nekk jabaram, mun na nekk aussi ki nga xam ne moom la dëndal bu doon mbiru ak lu mel noonu. Mun nga am ay feebar, ay tolof tolof ci loolu.
Ngir xeex tabagisme secondaire ak lorange yi mu mën a jur, toftal nañu ci boyetu cigarette yu bees yi nataalu liir buy doogu juddu am ay jafe-jafe nooyi, di détresse respiratoire, ba sax ñu branchel ko ay raakol ngir mu mën a nooyi. Loole nag ngir fàttali kii di tox cigarette mu bàyyi xel bu baax ci ñi nekk ci wetam. Fi la ñu yem ak yéen ak Bonne Santé, ñu leen di jox dig daje bu yàggul dara, waaye fii léeg boobu ñu leen di ñaanal wér gu yaram.
Camara, directeur Miferso, waxtaanum seq ak Seydou Nourou Ba.
Jaajëf Makumba Bey, yéen itam jaajëf ci ànd bi déglu rajo Futurs Médias. Jaajëf kii di Amadou Camara, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Yow yaa jiite MIFERSO, di société mine de fer du Sénégal oriental. Coow li fan yi bëri na jëm ci fer bu ñuy wax foofu ca Falémé. Dégg nga ni ki démb kii di Ousmane Sonko jiite parti bi di PASTEF yëkkati ci ay kaddu ne nguur gi mu ngi ci yoonu signé ab contrat ak entreprise bi ñuy wax Tosyali foofe ca Turquie. Ndax loolee yow mën nga koo dëggal wala mënoo koo dëggal?
Li ma mën a dëggal rek, comme li nga njëkk a laaj gi nga, weñ boobu, weñ boo xam ne la mu nga ca foofu ñuy wax noonu ca booru Kédougou ca ginnaaw, lu mot juróom ëpp na, mun naa ne fi ñu toll ni 80 at mu ngi foofu. Ëpp na léegi lu mot 40 at ñu ngi koy jéem a di ko def. Donc xool nañ fu ne, woo nañ ñu ne pour ñu koy jege def. Mais lu métti la parce que day laaj xaalis bu bëri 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 boo xam ne ñi nekk biir Sénégal mënuñu ko génne. Donc ak ci li ma ci mën a teg rek mooy pour kii intervention démb, kii conférence de presse monsieur Ousmane Sonko. Man damay delloo nit ñi rek ci li nga xam ne directeur général bu APIX Mountaga Tall wax na ko ci RTS. Ku ko dégg rek di nga xam ne lu leer la. Pour lu nekk ci feeru Falémé moom, signé guñ ci dara. Maintenant, comme que ñaari phase la, am na phase boo xam ne signé nañ ci, mais beneen phase bi nga xam ne Falémé, li ma waxoon démb rek moom lay waxaat, ba léegi signé guñ ci dara. Te lépp loo xam ne war nañ ko signé, kooku njiitu réew moo ci njëkk a teg tànkam. Loo xam ne la lu baax lay doon ci population Sénégal, surtout ci contenu local bi.
Kon yow da ngay dëggal fii ne moom fer am na fa, waaye amagul benn entreprise boo xam ne jóge na biti réew nar a jël suñu fer te jaaxul ci code minier bi.
Déedéet, amagul loolu, amagul moom. Lu mun naa ne lu mot 750 million ci tonne ci minerai de fer mu ngi foofu nag. Bu baax la nag, boo xam ne ñëpp bëgg def nañ test yi fu ne, kenn mënu cee dellu ginnaaw. Donc nit jóge fële ne da koy jël, mënul nekk, parce que dañoo am code minier boo xam ne muy pour or bi, muy pour phosphate, muy pour fer bi. Boo ñëwee ci ngay jaar di nga war a def. Te code bu ne boobu Assemblée nationale lañ ko woote. Assemblée nationale lan lay émaner? Le peuple. Donc kuy ñëw nax ñu fii amagul. Waaw, parce que am nañ code minier boo xam ne mooy taxaw. Boo ñëwee nag, sur la base code minier boobu la ñuy waxtaanee ci wala ñuy négocier, incha Allah.
Waaw, mais li leer ba leer mooy naam sax contrat bi kenn signé gu ko, waaye li leer ba leer mooy Tosyali moom dafa manifester intérêt ngir signé contrat Sénégal.
Waaw, dafa manifester intérêt di kii, comment dirais-je, di pour signer ak Sénégal. Te intérêt boobu, ñun ñoo dem gisi Tosyali comme ñi ñuy demee gisee ñeneen ñi, parce que projet bi projet Sénégal la. Ñun ñoo koy togg mot de léegi mun naa ne 4 at, depuis 2015 ba léegi ñu ngi koy togg. Biñ ko jëlee, comme niñ ko wanee ñeneen ñu ne bëgg nañ te ñëwuñu, noonu lañ ko wanee Tosyali, mu ne bëgg na ñëw, mu ñëw ñu wax ak moom. Keneen tam bu ñëwee ëllëg bokkul ak li nga xam ne moom la kii war a def, bu ñëwee dañuy wax ak yow ci li nga bëgg a def rek. Waaw, ndaxte ci ñun fi ñu yor minerai de fer bi nekk fa, Ñetti pàcc la, pàcc bu ci nekk nit mën na faa ñëw te li ngay def luy jëriñ Sénégal, luy jëriñ population Sénégal la, luy jox liggéey xale yi réew mi la.
Ñoo ngi ak Amadou Camara, moom directeur général MIFERSO di société mine de fer du Sénégal oriental. Ndax dafa mel ni tamit naam sax am na entreprise yu bëri yu ñëw manifester seen intérêt, waaye dafa mel ni ci ñoom ñëpp entreprise bii di Tosyali moom moo gën a manifester intérêt ngir signer contrat Sénégal.
Mooy gën a manifester intérêt pour ñëw Sénégal, moo ci gën a won fulla fi ñu toll. Am na ñu wane fulla, mais moo ci gën a wane fulla ci li ma gis. Te man su fekkee Yàlla rek moo tax may wax, man maa ngi ci projet bi depuis 1987, donc am naa fi 40 at ak comment dirais-je ak déedéet 32 at. Mais liñ Tosyali yi bëgg a def, bi ñu toogee ba léegi man gisaguma ku ñu defal proposition yu gën yooyu pour suñu minerai de fer laa bëgg a wax, pour suñu minerai de fer. Suma gisaguma ki ñu def loolu. Ku ñu defal loolu. Am na nag ay proposition yu ñu daan jot, mais proposition bi ñu jot bu demee ba à terme ñu dem ba sottal ko, incha Allah lu baax la ci réew mi. Te ba pare il faut ñu fàtte ne Tosyali yi warul wax, waxul ne moom mooy ñëw def lii de. Ñun ñoo ko togg depuis 2015, 4 at ne projet Sénégal la. Léegi ñun suñu weñ bi ñu am bëggatuñ jël ko di ko génne rek bitim réew di ko jaay di ko kiwee, mais dañ koy defar fii ci Sénégal, transformé ko en acier mu jëriñ di créer valeur ajoutée. Bi ñu ko wanee Tosyali c'est la d'accord, mais du Tosyali rek moo jóge foofu rek ne da ngeen di def lii. Ñun ñoo ne ko fii lañ bëgg a jaare. Am nañu projet boo xam ne ci ñaar ba ñetti phase lañ ko bëgg a kii. Première phase lii la ñuy def, deuxième phase lii la ñuy def, mu ne nangu na ci te foofu lay topp nag ci li ñu waxoon ba léegi 2000 octobre 2017 ne loolu lañ 2015 bi ñu commencé ba génne ko 2000 génne études yi 2000 octobre 2017. Tosyali bi mu ñëwee ci la jaar. Donc bul fa ñëw imposer ñu dara, déedéet déedéet. Maintenant nag ku ñëw ci dëkk nag bëgg a dugal sa xaalis ay milliards yi milliards, di nga am looy laaj. Lu ñu lay jox mooy li nga xam ne mën na nekk, li nga xam ne mënul nekk tamit ñu toog waxtaane ko. Même dina am sax yoo xam ne day métti, mais bu fekkee jox nañ la ko yow tamit da ngay joxe lu métti, mën nga joxe yow lu métti ne ñu nit ki sacré kii la ne la ah lii kat métti na, bu ñu la ko joxe yow lan ngay mën a def ba li métti loolu dañ. Loolu mën na nekk tam ci ay négociation.
Dafa mel ni daal togg baa ngi ñor ngir signer contrat bi de wala.
Togg bi koy man dégguma la foo nekk 40 juróom 32 at kay da nga yàgg. Man fi ñu toll ku gën a yàkkam ci togg bi ñor man la fi bu ma tëddee sax loolu laay xalaat. Waaw, ne togg bi gaaw ñor. Waaw, population yi jëriñu ci, Sénégal jëriñu ci, ñëpp jëriñu ci.
Waaw, Ousmane Sonko nee na ñii di waa Tosyali yi dañoo fas yéene dugal 510 milliards ci investissement, waaye liñ ci amaat double bi la.
Waaye 510 milliards tuutiwul de. 510 milliards tuutiwul la. Kooku nag ay calcul la. Bul fàtte ne boo dugalee xaalis, xaalis booy leb ci banque la, war nga koo delloo. Bul fàtte ne boo di nga war ngay fay ay salaire. Bul fàtte ne da ngay dugal lii rek am lii. Maintenant pour ce qui concerne minerai de fer, boo demee tey ci code minier bi di nga wax ne dañ ci am loo xam ne dañ ko dugal ci code minier bi, li ñuy wax partage de production ci français. Maanaam loo xam ne génne nañ ko ci suuf, bu ñu amul xaalis génne ko, ku ñëw génne ko, li ñuy séddoog yow li nga génne. Moom xamul ñan ñaata la ñu war a am foofu de, moom xamagu ko de, waxagu ko de. Bu fekkee calcul yooyu lay def, na xool ëllëg accord bi ñuy signé, bu ñu demee ba ci partage de production bi nga xam ne mu ngi ci code minier bi, ñun bu boobaa ñaata lañ ciy laaj ba ñu yegg foofu, dina xam ndëgam Sénégal ñun ñi fi nekk ñoom ñoo ñu gën a bëgg Sénégal, waaw ou déet.
Waaw, ndax tey dafa mel ni daal ci entreprise yi fi ñëw ñëpp, yéen dafa mel ni yow ñii di waa Tosyali daal daanaka pare ngeen ngir signé ñoom bi le contrat.
Pour ce qui est du minerai de fer de, incha Allah ci li ko nga xam ne code minier moom la d'accord, ñun de MIFERSO pare nañu pour signer ak ñoom.
Ak ñii di waa Tosyali yi.
Waaw, ak waa Tosyali yi. Ci code nag li nga xam ne mi kii code minier bi d'accord na ci, réglementation Sénégal yi d'accord nañ ci, waaw. Législation yi Sénégal yëpp ci li nga xam ne bu ñuy signé ci loolu ci yooyu la ñuy signé, ci fànn yooyu la ñuy signé, incha Allah.
Kon dafa mel ni offre bi nga xam ne Tosyali def la ko yéen, def na ko yéen, da leen a enchanté, dafa baax ci yéen.
Ñun déggoo li ma la wax, ñun ñoo dem ci moom, ñun ñoo dem ci moom woon ko li ñu bëgg mu def ñu ne ah lii lañ bëggoon def, waaw lii la lañ bëggoon ñun. Waaw, loolu lañ bëggoon.
Kon daal dara mënul tere contrat boobee am.
Ah, dara mënul tere contrat boobu am nag, kenn mënu koo wax kenn, loolu moom dina jafe wax. Mais daal ci ñun MIFERSO, ñun ak suñu conseil d'administration ak ñi nga xam ne ñun ñoo ñu liif, ah bëgg nañ mu am moom bu soobee Yàlla.
Waaw, mais Sénégal bu signé boobulee contrat, lan la ci nar a am ci loo xam dafay njëriñ askan wi?
Xam nga mooy li ñuy wax nga industrialiser ce pays, maanaam pays bi doon pays kii industriel. Bu commencé rek da ngay gis ne acier foo ko commencé def rek mooy weñ fu mu commencé génn rek dëkk ba ci wàllu industrie lay dem. Xam nga des fois nit ñi ngi sax toog tooñ ñu naan leen suñu dëkk yi duñu fi defaree sax puso. Bu boobaa puso yeeg pont yi ngay gis fii lañ koy defaree, raay yeeg oto yeeg yëpp dinañ ko mën defar Sénégal. Te mooy li nekk Europe, mooy li nekk Amérique, mooy li nekk Asie. Ñun tam loolu lañ bëgg. Donc Tosyali bu ñëwee Commencement la boo xam ne ci loolu la ñuy jublu, incha Allah.
Kon daal contrat bi bu amee, yow jarul yuuxu na doomu Sénégal yëpp xam ne daal lu baax la fi jur. Kon loolu nga bëgg a wax.
Waaw, yuuxu fanweer lu mot dee naa la loo xam ne 40 at ba léegi ñu ngi koy togg ñoragul, bu nit ñëwee ne da koy togg, yuuxu ko kay. Ku yuuxul xaar ku yée képp koo xam ne yéene nga lu baax Sénégal, di nga ko yéene ñu gaaw ko def ci anam yi gën ci Sénégal.
Amadou Camara, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax.